Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi suivre di ñu topp, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi fi nii Hodar. Waaw, boo waxee Hodar muy dëkku cosaan, nekk dëkk bu mag. Instant bi nii mën nañ ne ba mu sosoo ak léegi 90 at li ko manqué bëriwul. Kon dëkk bi yàgg na, jur na fi ay dëkk yu bëree bëree bëri. Ñu ñëw fi nag ci genn góor muy Mame Mor Lolli. Mu nekk góor boo xam ne nii dundam yëpp ci liggéey jaamu Yàlla la ko def. Te loolu preuve yi mu ngi fi. Waaw, dinañ leen wan lépp ngeen gis. Waaw, pour ngeen xanaa gën a xam kan mooy Mor Lolli. Waaw, dundam yëpp daal ci liggéey ak jaamu Yàlla ci la ko def ba wuy ji boromam. Waaw, mu nekk loo xamante ni baax na pour ndaw yi ñu xool ko, xam ne ah, ñun ñi tamit war nañu góorgóorlu ba mel ni Mor Lolli. Waaw, war nañu am ku mel ni Mor Lolli, parce que adduna bi tamit noonu lay doxee. Waaw, gis ngeen tey ñëw nañ fii, ñu koy defal ay kaamil. Sànq nii rek bi may ñëw, maa ngi jot benn maire, mu ngi may wax ne kii de ñu ngi koy jàngal lu mu bëgg. Waaw, nekk na góor goo xam ne ku bëggoon alxuraan la, yar ci njabootam. Preuve yi ñu ngi fi, comme li ma la wax nii, yar na ay njabootam ci jàng alxuraan bañ nekk tey imaam fii ci dëkk bi. Loolu rek benn preuve. Te aussi doomam yëpp ku ci jàng rek dinañ xam ne ah, kii kat Mor Lolli def na ci moom xam-xam, yar na ko. Macha Allah, Mor Lolli daal royuwaay la pour ñëpp. Waaw, bëgg nañ ñëpp xam Mor Lolli, roy ci moom. Waaw, tey loolu lañ leen indiloon fii ci Hodar. Ci kanam tuuti di ngeen gën a gis affaire yi ak ni mu fi demee ci njàngam kaamil mi. Dinañ dem ci tool yi, buñ demee ci tool yi wan leen lim liggéey, lim daan liggéey. Waaw, parce que li tax ñu mën a wax ci moom tey, dafa bàyyi preuve yoo xam ne nii même bu ñu fekkewul ci dundam lu bëri, dinañ mën a wax ci moom ndax bàyyi na fi ay preuve yu ñu gis. Voilà, kon daal bu ko defee ci kanam tuuti rek dañuy dem ni ci tool yi léegi. Bu ñu demee xool tool yi, lu ne la daan bay daal, lu ne bay na ko.
Am na fa ay mango, pamplemousse, banana, ñambe, lu ne la daan bay fii nii ci Saalum fii nii. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, ci kanam tuuti daal da ngeen gis ak ni mu demee.
Xoote Tayba Koy ji la, nee na ku ne bëgg na ko, waaye xam ko lu jafe la. Te li ko gën a kontaan la mooy xëy na xoote bi ci kër baayam la, waaye wàllu ndeyam kenn du ci. Nee na li ma xam tey ci wàllu ndey jàjj la. Jàjj ñeneen tey ñu yaakaar nañ ñëpp ñu fi neen mag ñi nga xam ne mën ñoo toog ci pénc mi, wàcc nañ seen kër yi, wàcc seen soxla ya, te mën ñoo toog loo ma 30 minutes te ci suba ba léegi jógoon ci ron garab gi. Kon cant gi mu ngi koy njëkkee ca mag ñi nga xam ne ñooy mag yi ca jàjj ga yaayam bàyyeekoo ñëw fi le. Nee na xam na ne fàttewuñ yaayam, def nañ ko kilifaak tey, ndax tey seen yaay, yaayam mooy kilifaak jàjj ga tey. Waaye nee na lam du kilifa ci li jigéen nag, ñee rakkam war nañ ko ne ko yaa ñu moom, fu ñu nekk yaa ñu fa baax, ndax bu soxlaa tey bàyyi na seen dëkk ñëw wuy si. Loolu Birane nee na mu wax ko nit ñi dégg. Nee na itam maam Mos ci boppam, Baye Mos, ku bëggoon doom la, waaye sët ko gënaloon doom, ndax sët daf ko daan tooñ mu bàyyi ko, lu ko sët def yoonam du ca ne, waaye doom du ko mos a jàdd yoon, teg na la ci yoonu njub. Sët yi nag dana leen woon yoonu njub, waaye yaram du leen laal. Nee na nag xëy na boon lam ci doon séentu boobale, Yàlla nga ko bëgg a wan, ndax sët yi ñu taxaw lañ ci seen maam ci jëfin wu rafet. Nee na lépp lu xew ci seen maam daañ ci def ba def ci luñ mën. Lu leen seen maam jëfal, jëfal ko seeni waajur, ñoom sët yi jéem nañ ko fay paa bi ba ñu ngi koy bëgg a romb. Kon subaa sët yi nee na, Birane nee na mu ngi leen di gërëm, gërëmaane lu nga xam ne nag loo xamul arrêt nag ngërëmaane gum la. Ndax def tey bàyyi suba, dañu fàtte démb, te buñ fàtte démb la woon démb yàqu na. Comme que nag dañ tàmbali te fuñ jëm àgguñ fa, Yàlla nañ fa yéex a àgg ñun ñëpp nag. Lii nii Yàlla bu fi dagg. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñu ngi ci tool di ko def, jàppale gi di leen ko bàyyee xel ren jëmale déwén, ndax ren mën na neex, déwén am nu mu demee, Yàlla na déwén dàqal ren. Su ko defee nag boo xamee ci yoon nga xam ne nii at mu jot nga caay aw nga te nga xam ne yoon dafa sori te bëgg laa tardé, dañ koy teel a jaar. Boo teel a jóg rek da nga teel a àgg, waaye bu yéex a jóg, bu la ndog dogee rek, boo sàgganee doo àgg fa nga bëggoon. Kon nañ bàyyi xel bisu tey bii, xam ne balaa dem si déwén lu war a amaat la, balaa amaat ñu pare ko. Kon su dikkee du ñu daaneel. Nee na nag alxuraan bi ñu fi jàng, gërëm ni ñu ko jàng ñëpp. Daal na fi mbooloo mi daal na fi ëpp, waaye moom nangu na ko. Xam na ne dañ toll ci période bu nga xam ne bii, jamono ji nga xam ne bii la, doomu aadama dafa ragal ñàkk, ragal ko. Su béykat bu nawet jotee demul tool rek, kooku dafa ñàkk ci biiram. Sama classe yi nag ñoom ci ñu buñ paree ñëw fekk kaamil bi, kon Yàlla tax ñu gën a am jot a jàng kaamil bi balaa ñi min di ñëw mu pare. Ñi min li doon su ñëwee tombé bi, bu ñu ñaanee ñu bokk ci ñaan ga. Nee na mu ngi gërëm ki ñëw tey ba jàng ak ki ñëwagut ak ki nga xam ne agseegut. Mboolem ku ko yëg rek, nee na jox na la ngërëmal tey. Birane nag, yow sa bopp li nga ñu sant ñun dañ lay gërëm, ndax ku nekk tey li mag ñi wax ak alxuraan, ku bàyyi doom ju laa ñaanal ñàkkuloo dara. Kon soo ñëwee ci kanam, say rakk ngëble la, say sët ngëble la, say sëtam ngëble la. Yow ma jiitu, su fekkoon fasuloo ko woon yéene, ñoom duñ la jaaj di ko def. Kon la tax nga jéem koo sos, ñoom ñu jàppale la ca loola. Ñu itam bàyyi xel ne ku boot nag da ngay fibu mbaa mu gudd. Ku boot da nga fibu de mbaa mu gudd. Doo xam yow, doo dégg, doo gis. Comme que da ngaa boot, doo xam, doo dégg, doo gis. Lépp loo xam ñoom ñoo ko moom. Lépp loo dégg dëppoo lu nga xam ne li bu leen ko waxul mu yàqal leen seen àdduna wala mu yàqal leen seen diine, loola bu ko xalaat. Lépp loo xam ne yaa ngi koy gis te nga xam ne boo leen ko terewul du leen wàññi dara, bàyyi leen ko seen bëgg-bëgg, ndek seen mbégte ñu doolee kontaan ci seen gis. Loolu moom maa la ko juree ko dimbale la. Seen yaay yi nga sant nag, ñun ñi nga xam ne ñooy doomi ndey ñun, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay faaroo, ndax boo amee mbokk te loo ko wax du ko naqari, su boobaa may na la bunta bu ko tooñ. Te doomi bàjjen moom tooñante la. Bu lay tooñ nga di gën a tooñ, su boobaa ñun dañ lay gën di ñeme. Waaye nag na nga xam ne doomi bàjjen yeeg, doomi bay yeeg, doomi yaay yeeg, mbooleem ci dëkk war a tey, comme que yaa yor jumaa ji, ñu ne Birane ci kanam, mbooleem ku la féetee gannaaw yow tey sa njaboot. Ndax kuy wax rek xelimaan borom dëkk.
Te yaag Isma Diop yéen a seq dëkk bu ñëwee limaan ne borom dëkk tudd nañ dëkk bi yëpp. Kon nag ku boole ñëpp téye kay ba yombaxal kenn muy pàcc di dem. Bal ma seetaan ci boo ma meree, su ma la tooñee it bal ma ba. Soo defee ne xëmb nga fi leen ab xëmb di dem, léeg-léeg nga rocc dara xalab, balaa nga àggee fa nga jëm doo taa defi dara. Xëmb ba kay ngaa ñëw di mu gën a teg rek ba dara du pàcc jàll. Ne loolu mag ñi teg nañ ko ci wolofal ne wax yooyu mu wax yëpp mag ña ko fi teg ne luy jëriñe la.
Kon Birane bi Yàlla jox.
Mu ne yow Birane mi nga xam ne nag Yàlla jox na la li nga xam ne moom la la jox.
Yàlla def nga jiite jumaa ji.
Yàlla tax na nga nekk ci kanam nit ñi ci biir jumaa ji fii.
Famille bi nga xam ne mooy Mor Loon it nga jiite leen.
Mu ne ñi nga xam ne ñooy waa kër gi tey yaa ci yéen seen jiit su moyeen yaay bu Aysa.
Joxuloo ko sa bopp.
Mu ne duur lu nga xam ne yaa ko samp de.
Du sa ngóora.
Duur ngóor a koo def.
Lu la Yàlla sédd la.
Lu la Yàlla sédd lu nga xam ne fa la ko cëralee.
Kon nag ngëb ko 15 loxo.
Mu ne kon na nga ko téye lool te sàmm.
Yal na Yàlla may la kattan loo ko yore.
Amiin yaa rabbi. Ñun ñëpp.
Te may la wér goo ko yore.
Amiin, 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 amiin.
Te ñu topp sa gannaaw Yàlla may la xol bu ñu toppee sa kaw.
Amiin bi jaay Seex Tijaan.
Wax ji li Baaba wax dafa doy sëkk. Man li ma ci njàmbaas nag mooy yettaale boobaale. Bañ toll ci ñaari diggante.
Su ne kat yéen ñëpp a ngi dégg.
Ñu ngi ci nawet. Nañ ñaan ci nawet bi Yàlla àggal ko te barkeel ko. Su paasee jàngoro ji ne ci réew mi te di lëmbee. Ñu joxe ñaan Yàlla musal ñu si. Loolu daa amoon lu ma cee dolli. Maa ngi bal xaq ñëw salaam.
Ana keneen ku ci am la yow mu mooy waat taxa ñu naan ne maral aca.
Demal. Mën nga daw.
Mën naa continuer wala ma jaari wala.
Waaw gars yi, comme niñ leen ko waxee, mu ngi noonu, ñu ngi si tool yi instant bi nii. Ñu ngi ci garab yi mango yi. Fii nii mango la fi daan bay. Gis nga garab yi, waaw. Fii la daan bay mango. Loo xalaat lu nekk, banaan ak orange, lépp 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 la daan bay fii nii. Waaw, incha Allah di ngeen gis lépp pour ngeen xam ne lu ne daal mën na am fii nii ci Saloum. Gis nga ngédd li ak nu mu toll. Waaw, macha Allah, li ngay gis ni yëpp, li ngay gis ni yëpp ci ngédd li la bokk. Waaw, léegi dañ fiy bay ay suna gerte, di fi bay bisaab. Waaw, basi dugub, basi bi, lu ne lañ fiy bay. Waaw, yéen a ko gis noonu. Ah, voilà, boo xoolee lii nii garabu salaan la, salaan. Waaw, salaan bi moo nekk nii. Waaw, moo nekk noonu. Lii mooy salaan, moom la wëralee Tool bi yëpp moom la ko wëralee. Boo demee ci cour bi nii da nga gis ne waaw, noonu la demee. Bii moo nekkoon ngédd bu ndaw bi, parce que ci li ñuy wax rek am technique. Waaw, def ñaari ñaari pàcc ci tool bi, nga xam ne fii nii comme genre yi ma la wax nii léegi. Waaw, moom la fiy bay ay banana, orange, mango, ñambe. Waaw, yooyu la daan bay fii nii, mooy ngédd bu ndaw li. Voilà, gis nga lii mooy salaan bi. Ah, lii mooy salaan bi, moom la defoon ci ngédd bi nii li ko wër. Waaw, voilà, mu ngi noonu. Ah, garab bii ngay gis nii, garab bi ngay gis nii, garab bi orange la. Waaw, bi orange la garab bi nii. Voilà, bi limon am na fi, limon am na fi tamit. Waaw, am na ay limon. Waaw, léegi ci wàllu garab loolu moo fi des. Bi mooy pamplemousse. Waaw, mu ngi nii pamplemousse. Voilà, loolu la. Waaw, pamplemousse moo nekk nii. Ah, voilà, beneen garab bu mag bi nag moom buy la, buy, garabu buy la. Waaw, gis nga ko noonu. Lu nekk, lu nekk am na fii si biir nii. Waaw, lu nekk am na si biir. Voilà, noonu la demee, garab yaa ngi nii. Ah, waaw, mu nekk koo xam ne nii wax dëgg Yàlla. Waaw, preuve yi mu ngi nii. Lii boo ko gisee buñ ne la jàmbaar la, ah, di nga nangu ne kii jàmbaar la. Waaw, parce que bàyyi na fi, liggéey na fi, bàyyi fi. Voilà, gis nga boo xoolee ci entrée bi nii, booy dugg oto, foofu yëpp da ko tracé ay néema. Waaw, booy dugg day rafet, da ngay gis nu mu rancelé kii yi quoi. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, wax dëgg Yàlla daal jàmbaar lañ xam ci moom, jàmbaar. Voilà, gis nga ko mu ngi nii. Voilà, mango bii tamit ci mango yi la. Mango yi bëri woon na, am na yoo xam ne sax dañu dee. Waaw, mais bëri woon na fi daal, mango yi bëri woon na fi. Waaw, banaana yi tamit aussi am na ci yoo xam ne muy lool. Voilà, bii ngay gis nii, bii limon la. Voilà, limon bi moo nekk nii. Waaw, voilà, xam nga kii jàmbaar la. Limon yi instant bi sax yaa ngi gis ñu ngi commencé def doom. Voilà, ñu ngi def doom limon yi. Gisoo doom baa ngi nii. Ah, voilà, doomu limon baa ngi nii. Ah, voilà, noonu la demee. Waaw, gis ngeen ko lépp lépp ak ni mu demee, wan nañ leen ko. Waaw, bi ñuy ñëw gis nga mu ngi doon taw, mais muy loolu quoi. Nii la daal, nii la fi demee. Waaw, mu nekk loo xam ne nag ñëpp war nañ ci xool, roy lu mel nii. Waaw, parce que lii dafa neex. Waaw, te liggéey rek moo wóor. Waaw, adduna moom boo fi nekkee liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, parce que boo nangoo liggéey rek di nga mënal sa bopp. Waaw, surtout xale yi léegi nangootuñu liggéey, génn dem, génn Sénégal, affaire yooyu. Mais bu ñu toogee seen dëkk mën nañ fi liggéey, parce que bu ñu defee li nii, mbay moo yor réew. Waaw, bay côté mbay bu ne, bu nawetee nga bay, bu nooree nga bay yeneen mbay, ay tamaate, waaw, sax ay légumes yooyu noonu, yooyu mën na bayu noor. Bu Yàlla ji tawee nga dem nga bay ay dugub, ay gerte, affaire yooyu noonu, xam nga. Voilà, liggéey daal moo wóor. Waaw, góor gi mu ngi noonu. Waaw, tey ñëw nañ fi, jàngal nañ ko ay kaamil. Waaw, wax dëgg Yàlla wàcc nañ fi ay kaamil yu bari. Di ñaan rek yan Yàlla yokk tiyaaba ji, ful ko ci askan wi yëpp, Yàlla jéggal ko moom tamit, xare ko àjjana, woyofal suuf ci kawam. Waaw, ñi nga xam ne tamit ñoo koy taxawee, Yàlla jàppale leen, may leen fanu gudd ak wér-gu-yaram ba ñu yàgg a taxawee bés bi nii. Waaw, am na solo bu baax a baax a baax. Am nañ tamit contentement bu baax, bu bëree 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 bëri, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay ci affaire yi tamit. Wax dëgg Yàlla depuis ci suba ba léegi coono yi di dugg génn, xam nga. Waaw, lépp rek ndég moom la. Waaw, bëgg tamit nit ñi xam moom moo di kan. Waaw, nit ñi xam moo di kan pour que mën a roy ci moom. Gëm liggéey trop. Waaw, parce que àdduna comme ni ma leen ko waxee noonu la rek. Boo fi nekkee faaw nga nangoo sonn, nangoo liggéey aussi tamit jaamu Yàlla. Voilà, noonu lay demee saa su nekk. Di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ba yeneen jamono rek incha allah.